Fi mu ne lislaam ci boppam, dugg giñ ciy dugg, nekk gi ngay nekk ab jullit, sunu borom dafa wax ne jubluwaay bi mooy jàmm, bëgg am jàmm ju tey ak ju ëllëg, moo tax ñu dugg ci lislaam fi ne. Qad jaakum min Allahi nuuru wa kitaabu mubin yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam. Jàmm mooy buntub lépp, moo jëkk ci lépp, moo jiitu ci lépp. Rasulullahi daana wax ne sallallahu alayhi wa sallama: laa tadxuluuna aljannata xatta tu'minu wala tu'minu xatta taxaabu, ala adullukum ala cheyin ida faaltumuhu taxaababtum, afsu salaama baynakum. Afsu salaama bokkut ak alqu taxiyata. Dafa wax ne aljanna mënu leen faa dugg te amu leen ngëm gu dëgër, pas-pas bu dëgër ci sunu borom tabaraka wa taala. Ngëm googu it nee na mënu leen koo am te bëggantewu leen. Waaye bëggante nee na bu ngeen ko bëggee def, da ngeen ni fexe ba jàmm tasaaroo ci seen biir. Alqus afsu salaama, am ñu koy firee ab nuyoo, waaye afsu salaama bokkut ak ifsaau salaam, bokkut ak ilqaau taxiya, bokkut ak qawlu assalaamu aleykum, qulu assalaamu aleykum, waxut loolu. Afsu salaam mooy fexe leen ba jàmm tasaaroo ci seen biir, mooy ñëpp nga yéene leen jàmm, di leen waxal jàmm, di wax ci ñoom jàmm, di xool ci ñoom lu rafet, di leen xoole bët bu rafet. Lu ci waay am ci jafe-jafe nga ànd ca ak moom sa kem kattan. Loolu yi mooy tax sa digg ak moom rafet. Di ko wooyee ci tur yi mu gën a sopp, loolu la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax lislaam dafa digal jullit ñëpp ay ndigal yoo xam ne buñ ko toppee jàmm rek kay am. Loolu la ci jiitu mooy sunu borom dañoo wax ne yéen ay mbokk ngeen, innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Maanaam jullit ñëpp ay mbokk lañ. Rasulullahi mooy sunu wayjur ñun ñëpp, soxnaam yooyee ñooy sunuy wayjur yu jigéen. Moo tax gis nga ñoom ñu leen tudde ummahatu al muminina. Sunu borom wax ñu ne boole gim leen boole ci benn pas-pas, ci yenn diine, loolu xéewal la gu leen sunu borom defal. Wadkuru nicmatallahi alaykum id kuntumu aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwanan. Bokk na ci itam sunu borom ndigal yi mu digle ngir jàmm mën a am, mooy li Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Foofu al muslim la, ab jullit mooy kii, mooy koo xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci lori, ci sa lori wax ak sa lori loxo. Doo leen lor ci say loxo ci jëf, doo leen lor itam ci say wax. Képp koo xam ne jullit ñi muccuñ ci sa lor, xamal na yow doonagoo ab jullit. Ndax al muslim al jooju ni nu ko sunu kilifa yi jàngale, day dugal mboolem lu ak jullit ci boppam, ak jullit ci boppam, ak ab jullit ci boppam. Bala nga koo mën a ne, da ngaa mën a nekk koo xam nit ñi ñoo mucc ci sa lori wax ak ci sa lori jëf. Sallallahu alayhi wa sallam yëmut ci loolu, wax nañu ne al muslimu axul muslimi laa yadlimuhu wala yuslimuhu. Ab jullit fu mu gisub jullit rek daa war a xam ne kii mooy mbokkam, waru koo tooñ, waru koo jébbale ci lu koy lor. Mu teg ce ne wa man kaana fi xaajati axihi kaana allahu fi xaajatihi. Waroo yem sax ne kii sama mbokkum jullit rek la, waaye yitte jum am da nga caa war a ànd ak moom di ko ca jàppale ba yitte ja lijjantiku. Wa man farraja an muslimin kurbatan farraja allahu anhu kurbatan min kurbati yawmi alqiyama. Ndax ab jullit saa yoo àndeek moom ci yitteem ba yitte ja faju, sun borom dana la wuññil njàqare ëllëg yawmal qiyama. Rasulullahi yëmut ci loolu, wax nañu ne jullit ñi ànd gi ñu war a ànd, doon gi ñu war a doon benn, jàmmoo gi ñu war a jàmmoo dafa war a àgg ci mu mel ne jëmm, jenn jëmm, nga xam ne jëmm ji fu loxo bi amee metit, bopp bi du wax ne bokkuma ci, ñëpp a koy maase yëgandoo, jëmm jëpp a koy maase yëgandoo.
Mathalul muslimina, wala ci benn riwaaya al muminina, fi tawaddihim wa taatufihim wa taraxumihim ka mathalil jasadi al waxid, ida staka minhu udwun tadaa lahu sairul jasadi bilshahri walxumma. Jullit ñi foofu lañ war a ne, ci ànd ak bennoo ak jàmmoo ak yéenante jàmm, ba mel ne jenn jëmm nga xam ne fu aw metit am rek jëmm jëpp ña cër yëpp maasee ko yëg. Rasulullahi ba tey digal nañu ne laa taxaasadu wala tanaajashu wala tabaaxadu wala tadaabaru wala yabi baadukum ala bayci baadin wa kunu ibadallahi ixwanan, almuslimu axul muslimi la yadlimuhu wala yaxduluhu wala yaxqiruhu, attaqwa haahuna. Wax ko ñetti yoon sallallahu alayhi wa sallam, ne ab jut ne yéen bu leen iñaanante mukk, bu leen bañante mukk, bu leen warante ginnaaw mukk. Yii mooy safaani jàmm, bañante ak iñaanante ak wanante ginnaaw, loolu mooy safaanub jàmm. Mu teg ci ne ay mbir yoo xam day tax jàmm am, mooy sa mbokkum jullit bu dee jënd ba tàmbalee waxaale, bul ñëw di waxaale ci kaw am aw waxaaleem. Bu dee labat fi bërëb itam, bëgg soxna itam, bul ñëw labat ci kaw ak labatam. Loolu la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam digle. Yëmut ci loolu, digal nañu itam, te loolu alquran moo ko njëkk a digle, mooy na ni ànd di jàppalante, wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Yonente bi waxoon ne sa mbokk waxtu wu ne na nga koy dimbali, bu tooñee ak buñ ko tooñee. Ñu laaj ko buñ ko moom bu tooñee moom nan lañ koy dimbalee, mooy da ngay jàpp ci loxoom ne ko bàyyil tooñ gi. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci wax ne man ashaara ila axiihi bi xadidatin fa inna al malaikata talanu xatta wa in kaana axaahu li abihi wa ummihi. Nee na saa yoo jëlee luy lore, moo xam paaka la wala leneen, jëmale ko sa mbokk, sa mbokkum jullit, na nga xam ne malayka yépp maase nañ di la rëbb yow. Te malayka yi ku ñu rëbb suñu borom rëbb la. Moo tax yonente bi daa digle lépp luy defar. Fi ne àgg na ci wax ne sax kaay leen ma wax leen lu ëpp darajay dëkke koor ak dëkke di julli ci guddi yi ak ci bëccëg yi ak dëkkee di joxe sa alal ci yoonu Yàlla di sarxe. Ñu ne ko loolu koy bëgg nañ koo xam, saxaaba yi ne ko loolu bëgg nañ koo xam, mu ne leen islaahu daatil bayni wa fasaadu daatil bayni al xaaliqa. Defare ab diggante, ku ci ne yaa ngi ci jaamu Yàlla goo xam ni dara ëpp ko solo ci li ñuy def, moo gën, moo ëpp solo, moo gën a màgg dëkke koor, dëkke julli ak xeeti jaamu Yàlla yi ñuy def yëpp, di fexe ba diggante yi bañ a xajam. Mbooleem loo xam ni mën naa xajamal jàmm, suñu borom dana ko aaye. Wax nañu ci alxuraan ne laa yasxar qawmun min qawmin, maanaam bu kenn sikkal sa morom, bu kenn reetaan sa morom, asa an yakunu xayra minhum, ndax ki ngay sikkal ak reetaan mën naa moo la gën, te loolu nga war a jàpp sax nag. Sëñ Tuubaa dara wax ne yow sa sikki bopp rek nga war a xam. Fi mu ne am na xadis boo xam duñ ko bàyyi xel, waaye bu mat a bàyyi xel la, mooy li Yonent bi wax ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Maanaam mënoo am ngëm, laa ji day dàq mboolem luy xeetu ngëm. Ngëm ci bopp mënu ko am li feek li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa mbokkum jullit. Te foofu sax am na borom xam yoo wax ne waxu fi ab jullit, li axiihi rek la wax, nga xam ne uxuwa insaaniya da ci tabbi. Fi mu ne ab jullit sañoo koo xas, boo ko xasee yow sa bopp, maa ngi jégalu ci kàddu gi, yonente bi nee na yow ab faasiq nga. Sibaabul muslimi fusuq wa qitaaluhu kufr, loolu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadis bi imaamul Buxaari net li. Xas ab jullit ak caay-caay la, te xam nga ab faasiq ku ne xam na ne ci lislaam mëtul seere, bari na yu baree bari yoo xam ni mëtu ko ci biir lislaam ci koo xam da tudd ab faasiq.
Yonente bi daana wax ne ñaari jullit waruñoo jàmmarloo ci genn anam nag, àgg sax ci wax ne saa yuñ jàmmarloo ñoom ñaar, nañ xam ne ñoom ñëpp sawara lañ jëm. Ida altaqal muslimaani bi shayfayhima fal qaatilu wal maqtulu fi nnaar. Ñaari jullit saa yuñ jàmmarloo di jëflante ci aw ay, nañ xam ne ñoom ñaar ñëpp sawara lañ jëm. Saxaaba yi laaj ko: waaw, ki ñu rey moom, bu fekkee dañ koo rey, kooku lu ko yóbbu sawara? Mu ne leen moom daa bëggoon a rey, maanaam ni ko waa ji def, loolu la ko bëggoon def moom.